Mohamed Diop, ñu koy jaajëfal. Des ak élection yooyu ñu dëgmal Sénégal, palak njiitu réew, journaliste yi ñu leen di tàggat ci wàllu anam yi gën a mën a wàccoo ak cellal ak yoonal gi métier mi laaj, wàllu éthique ak déontologie jëm ci wàllu tasam xibaar. Loolu Reporters sans frontières ànd ci ak Convention des jeunes reporters ñu nga woon ca Saloum. Fatou Mbow.
Dooleel capacité professionnelle média yi nag laata ñuy amal li di élection présidentielle nekk mébétu Reporters sans frontières ngir ñu abal ay taskatu xibaar yu indépendante, fiable ak équilibré, buñ sukkandikoo ci kàdduy Sadibou Maron di responsable national.
Sénégal bi waaj a jëm ci élection 2024, ci programme boobu donc dañ ciy liggéey ak ay organisation yu am solo, donc dont la Convention des jeunes reporters au Sénégal. Ñu jàpp ni liggéey ak convention bi am na solo et puis am na solo aussi si pour reporters yi nga xam ne ni ñoom pour l'essentiel ñoom ñooy nekk ci terrain bi nar a couvrir campagne bi.
Engagement wu taskatu xibaar nag lu am solo la, rawat nag ci bile formation ngir ñu mën a jëmmal seenum rôle nu mu waree, di kàdduy Ndeye Fatou Diéry Diagne, bokk ci comité directeur bu Convention des jeunes reporters bu Sénégal.
Ñi ngi xaar ci journaliste yu centre yi, comme ni ko waa Dakar ak ni ko waa Saint-Louis amee woon, ñu comprendre tey enjeu yu élection yi am, mais tamit ku ci nekk nga xam naka ngay taxawee ba nga xamante ne nii bu ñu paree ci élection yi, journalistes yi couverture bi mucc ayib lañ ci def.
Reporters sans frontières nag lëkkaloog sec Convention des jeunes reporters daal di bëgg ñu daal di amal ab environnement bu mucc ayib ci taskatu xibaar yi ngir ñu mën a amal seenum liggéey ci ab kaaraange laata, ci biir ak bu ñu paree ci élection présidentielle bu atum 2024. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca Fatick, njàng mu sooxe lan fay njort ak syndicat yi bokk ci mbootaay gi di G6, ay syndicat jàngalekat yu fas yéene amal débrayage alxamis tey jile, maanaam bu nu xëyee ab diir rek ñu dakkal njàngale mi, waaye àjjuma dañ dul jàngale foofu. Bokk na ci la ñuy sàkku ñu ne ay indemnité ci wàllu examen yi ak it toxaleek affecté gu bari gi ci seeni gis-gis yooyu jàngalekat ak yeneen ni tawtu yeneen ni tawat. El Hadj Diouf la ñu ci àndal, El Hadj Diouf, secrétaire général bu SAEMS, bokk ci G6 section Fatick. Ñu teewlu ko Aminata Goudiaby.
Bokk na ci payoor gi jëm ci lii ñuy wax indemnité ci CFE, BFM, waaye aussi ci ay omission yoo xam ne constaté nañ ko ci bac bi, mais aussi ci BFM bi omission yu bëree bëri yoo xam ne ak ñoo xam ne nii fayaguñu leen. Beneen poñ bi aussi bokk na ci suñu ñaari collègues yoo xam ne nii ci CM bu Mbulum ci IEF Foundiougne, nga xam ne IEF Foundiougne bi moo leen jël di leen redéployer pour yóbbu leen feneen. Bañu ñu redéploiement, mais nañ nekk loo xam ne nii dañ ko teg ci yoon, waxtaane ko. Beneen problème bi aussi bokk na ci daara moderne bi nga xam ne nii moo nekk Fatick. Daara bi ubbeegul ba pare ñu fay affecté ay enseignants. Loolu problème la, affecté fa nit to jàngalewul. Beneen problème bi moom mooy bâtiment bu nekk ci lycée technique bi nga xam problème mu matériel aussi. CM Dakar dafa am suñu ñaari collègues yoo xam ne nii daaw jàngale nañ ba année scolaire bi jàll, participer nañ ci examen yi, mais ñu bañ ne duñ leen jox ay fiche d'évaluation, maanaam ay notes administratives. Dañuy décréter donc alxames bii nii dañuy débrayer à partir de 9 heures. Ajjuma bi aussi dañuy def li ñuy wax grève totale, maanaam dañuy banque suñu yoxo, duñu dem école.
Ñu des ak njàng mi ak 2 weer yu des ci, wala bokk 2 weer ginnaaw ubbite l'école gi, waaye te élection yu nu dëgmal jëm ci PC central syndical yi ak it lu jëm ci wàllu élection yeneen campagne présidentielle 2024. Loolu lépp nag ëlëm na yitteel waa COSYDEP ak njàng meeg tolluwaay muy ci daara yemamaay di université yi. Moo waral ñu wooteem ndaje tey jii, conférence de presse bu COSYDEP di amal tey ci ngoon ca dalub coalition bi ñeel boobeep société civile yittewoo lool njàng mi. Ñu des ci wàllu xibaar ak RFM ak it kërug diw yi, seeni syndicat yëglu. Ñoom daal bu ñu sañoon, waa syndicat COGRA di xaar ci directeur général bu Sonacos ak yeesal ñeel jumtukaayu liggéeyu kër googee, naka noonu it ay solution ci jafe-jafe yi ndajaleem doomi gerte yi. Loolu yëpp syndicalistes yi gis nañ ne daal bokk na ci li mën a dekkil kër gi. Ñu ngi woon ci tournée ci Diourbel, Alimatu Sarr.
Liggéey ba ca Sonacos daal di taxaw boobaak léegi def na ay weer. Li ni mel nag jaaxal bu baax a baax liggéeykat ya. Ñoom tey jii ñuy woo nguuru Sénégal ci mbir mi ni mel. Issa Ly mooy secrétaire général bu Syndicat national des corps gras, section Sonacos bu Njaareem.
Sonacos bu Diourbel dafa ne ci jafe-jafe ay at a ngi nii ñu ngi yuuxu. Léegi nag dañuy wax État du Sénégal na jël ay responsabilités am, organiser waat filière gerte gi ba kenn ku ci nekk, muy béykat bi, muy opérateur bi, muy Sonacos, mën ci gis boppam. Parce que mënuñu am Sonacos nga xam ne Njaareem moom rek la am.
Mu mën a recruter plus de 500 travailleurs, ñu koy seetaane noonu muy toog bañ a liggéey, parce que bu liggéeyee moom kese kese kese, mën naa ne dina jouer rôle bu am solo ci li nga xamante li ñu ngi koy xeex ci réew mi, muy mbëkk mi, muy sous-emploi bi.
Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général adjoint bi di Thié Mbaye Ndiaye, tey jii directeur bu yees bi ñaari mbir la war a mën a suqali, mu di rek amal collecte yu mucc ayib, waaye itam bagage yi ñuy liggéeyee daal di mucc ayib.
Sonacos nag fi mu toll nii tembe dafa toll ci ab diggante. Usines yi nga xam ne ci la mooy liggéeyukaay yi, dañu toll jamono joo xam ne liñ ci waroon def ci yeesal dañ ko ci gëj a def bi mu jógee ci privatisation boobu ko état bi jaay woon ba léegi. Loolu dafa tax usines yi dox bi nga xam ne moom la ñu war a dox pour mën a am bénéfice, duñ ko mën a dox ndax machine la ñu màgget. Boo yeesalee say machine itam, boo amul gerte goo jënd liggéey ci, doo am loo mën a faye bor yooyu. Keneen andil nañ ñu ko ku ñuy wax Kébili Touré. Ñun am nañ ci yaakaar ci moom. Ñun lu ñuy def mooy mobiliser wu xaar pour jàppale ko pour ñu ànd ci liggéey boobu.
Campagne ub njaayum gerte gi ñu daal di koy amal bi novembre bi di jeex. Doxalin gi nag ba tey ji demeewul noonu ci kàddu syndicat bi. Li ni mel nag ñu seetlu ko gannaaw bi ñu tàmbalee seen tournée nationale te rek ñu saytu ci liggéey bu bëri boo xamante ni noppeegul. Alimatu Sarr, Diourbel, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Ñu waxtaanee tukki mi ci anam yu ci wàllu jaww geek exploité gi ñeel aéroport yu Sénégal ba ca diwaanu Ndar nag, nepp aéroport ñu duppee ko Ousmane Masseck Ndiaye. Liggéey bi war na mun a tàmbali alxamis tey jii ci wàllu kon roplaan yi yabaka yebbi ay touriste. Loolu ne démarrage ci fànn woowu, directeur général AIBD ko xamle, Abdoulaye Dieye, nekk ca Ndar ci ndaje mu fa doon amal di panel ñeel wàllu résilience, ndëgërlaayu aéroport yi Sénégal. Ñu déglu monsieur le directeur général bu AIBD, Abdoulaye Dieye ak Ousseynou Diop.
Aéroport international bi nga xamante ni tey mooy bu Ousmane Masseck Ndiaye bu Saint-Louis dina mën a am ay innovation yu tay yoo xamante ni dina mën a bokk si li nga xamante ni mooy renforcer koom-koom bu Sénégal. Ni Saint-Louis dëkk koom-koom la, mais également dëkk boo xamante ni day jël ay touristes, te tey xam nañ li ñu fi feeñal muy pétrole ak gaz. Mais tey Diass ak Saint-Louis, je pense que touriste bu wàcc Diass mën na jël vol ñëw fii à Saint-Louis, parce que ubbi nañ ay vol yoo xamante ni day nekk ay vol domestique. Te à partir de suba, ku si mel ni Air Sénégal di suñu compagnie aérienne ak Transair dinañ ñëw commencé di fi déployer ay vol yi nga xamante ni dina jóge Diass.
Abdoulaye Dieye, directeur général AIBD. Port ab Ndayane, liggéey bi dina noppi incha Allah avril 2027. Chantier yi ñu ngi ci anam yi gën. Directeur général port autonome Ndakaaru ko xamle, Mountaga Sy. Ci wenn wàll mu ne ñëpp ñi nga xamante ni liggéey bi ak wàllu yëkkateeg yeneen laal na leen, seen i ndàmpaay yi nu warlu ak ñoom jot nañu ci. Ñu déglu Mountaga Sy ak Abdoulaye Ndour.
Pooru Ndaayaan bi, liggéey bi mu ngi demee comme ni mu waree. Ñi nga xam ne war nañ leen ndàmp, fay nañ leen ba noppi. Chantier baa ngi dox. Mën nañu wax ni avril 2027 lépp dina yemb.
Tiendra son délai. Ndayane tient son délai, ce sera en avril 2027.
Mountaga Sy, njiital port autonome bu Ndakaaru, doon waxtaane port bu Ndayane ak liggéey beeg fan ci toll. Ak yéen jàmboong Aline Sitoé Diatta, benn dawu ca diggante Ndakaaru ak Ziguinchor ci wàllu géej gi moo waral nag commerçant yi jaaxle ca lool. Transporteurs yi ci yoon wit jàpp ne dafa am ñeneen ñëw juux ci transport boobee ne clandestin. Ñu teewlu ci soxna Khoudia Dia.
Ñàkk daw bato bi di Aline Sitoé Diatta yàq seen liggéey. Opératrice économique bi di Xadi mi ñuy xamal ni dañuy mujj ëlbatiku ci bus yi, ñoom ñuy sax di gën a yokk gàllankoor seen liggéey.
Fu mu ne ni gàllankoor bu rëy a rëy rëy la def si ñun. J'ai perdu des bagages yi ma def ci bus. Oto bi ñëw na, ma woo le chauffeur, mu ne ma yóbbu nañ ko, woote waat ñu ne ma wàcc nañ ko Bignona. Bagage yi nii laa si toll. Metti na torop, foo ko natt rek weesu na fa. Des fois ni nga koy yebee doo ko jote noonu fu ñu dem sànni say bagage, parce que des fois yow doo ànd seg bagage yi, da ngay dugal ci bus yi, yow nga dugg cette place.
Sikki ma lakkandoo suñu sukkandikoo ci chauffeur yi. Ousmane Thiam di xam ne ni taxaw bi bato bi taxaw tax na am ñu leen rax. Moom mi mooy secrétaire général Union des routiers du Sénégal, section Ziguinchor.
Bateau bu mu arrêté ba léegi, ñun suñu liggéey daa jaxasoo. Bateau bi bu muy daw, nit ñi dañuy am ñu choisir dem par la voie fluviale, dem ci bateau bi, am ñoo xam ne dañuy choisir dem ci gare routière yi. Bateau bi taxawee, transport bi est à bas le sol, parce que dafa am ñu ñu infiltré, maanaam les wargayli. Mooy dinaa jënd sama oto bu bees particulier, su ma gisee 5 nit ma encaissé leen 20 000, 10 000, ñu dem seen yoon. Or que ñoom moomuñu loola, ñoom pas de licence de transport ni agrément, ay par voiture particulier la, il faut un transport irrégulier.
Bateau Aline Sitoé Diatta taxaw depuis weeru juin. Ñi sekk secteur informel bi di sàkku bateau bi dawaat ngir gën a yembal seen liggéey.
Soxna Khoudia Dia Somb nga ba ngeen baal ma, Khoudia Dia plutôt, ñu koy gërëm di ko sant. Waxtaanee lakk marché Saint-Maur des Fossés Ziguinchor ak it lañ fi ñàkk bari lool, ndax ñu ngi ko xaymaa gum ci milliard bu tegal genn wàll. Kuréel ak délégué de marché yi ñoo ni waxee ginnaaw ba assemblée générale démb. Wax nañ it ne ci lu nu yëgoog mairie ba ak préfecture, désencombré nañ marché ba, sancalaat ñi ca ñàkk seeni place fenn fi. Ministre du commerce nag ñu ne bu nu sañoon mu ñëw xoolal boppam jéey jéeg tolluwaay li. Ziguinchor, Lamine Ba.
Délégué yu quartier yu marché Saint-Maur bu Boucotte xayma nañu yàqu-yàqu yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci marché bi ginnaaw bi fi lakk bu metti jaaree démb. Serigne Kassé moom mooy secrétaire général bu marché ba.
Xayma yi ñu def pour le moment, lakk bi boo ko seetloo dépassé na 1 milliard 500 millions ci liñ xaymaagum. Léegi li nga xamante ne ñoo impacté, kenn xamagul nuñ toll. Mën nañ la wax ni toll nañ ci plus de 100 jëm 200 ci ñi ñu xaymaagum te pareeguñ.
Ngir saafara mbir mi nag, am na daje bi nga xam ne nag dox na diggante commerçant yooyee, mairie ba, préfecture ak commissaire ngir wut ay solution ci mbir mi.
Ñoom liñ ñuy wax mooy nañu xool naka la ñuy defaraatee toogaay ba ñëpp mën cee yëg seen bopp. Loolu daal waxtaan nañ ko, muy waxtaan wu yaatu, te dinañ ñëw pour waxtaan organiser waat marché bi ba nga xamante ni ku ci ne fi nga toogoon di nga ci yëg sa bopp. Ñuy ñaan Yàlla it lakk bii bu fi amat. Li koy mën mooy li nga xamante ne moom la mairie ak préfet bi ak commissaire bi bëgg a dogal ci lii. Bu ñëwee, bu ñu ko dogalee, nañ ko respecté ñun ñëpp, te incha Allah jàpp nañ ne dinañ ko respecté.
Commerçant yi marché Saint-Maur bu Boucotte nag nee nañu jamono ji mere nañ bu baax a baax ki nga xam ne nag boo di ministre du commerce di Abdou Karim Fofana, ndaxte nee nañu bu mbir mi xewee ba léegi dégguñu mu àddu ci, te déggu fi tànkam ba léegi ngir ñëw nemmeeku coono yi nga xam ne moom la ñu dund.
Ministre du commerce bi nga xam mooy suñu ministre, moom kenn waru ko fii jiitu ndax ay njabootam lañ. Te Ziguinchor boo seetee bato amatu fi, oto yi indi suñu bagage yi metti na, douane bi sonn nañ ci. Kon ñoom nañ ñu dimbali ñu ñëw waxtaan ak ñun, parce que ñun loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Te état, ndimbalu état dafa war. Ñaari marché yi dañu lakk, muy Tilène, muy commerce bu Boucotte. Kon bu fekkente ne lii am na, ñoom dañu war a ñëw ñu ubbi marché Tilène, désencombré commerce bi pour mu dem Tilène.
Assemblée générale bu ñu jagleeloon xayma li nga xam ne nag moo di yàqu ñu nemmeeku ca marché Boucotte, ñoo ngi ko doon amal ca buntu bu mag bu marché ba. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport gi ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy dal di door rek wàllu handball ak Coupe du monde bi nga xam te moom lañ daal di jagleel jigéen ñi. Sénégal nag bokk ca, amal ca ab jéego ko am solo gannaaw ba ñu qualifié ci li nga xam te ne daal moo di huitième de finale. Tey jii nag danañ dooraat beneen tournoi bi nga xamante ni danañ ko seq ak ñetti équipe. Ñaar ña ca raw nag gannaaw match yooyu le, ñoom danañ daal di kon bokk qualifié ci li nga xam ne moo di quart de finale. Sénégal nag dana daal di door match am ni ki tey jii ci bu 14h30 jotee ci heure Ndakaaru. Seen digg ak Hongrie lay daal di doon. Ñu ànd sekki suuba jon.
Beneen tournoi mooy tàmbale. Sénégal mu ngi benn ci poule yi am juróom benn équipe, ku nekk indaale poñ yi nga am ci premier tour bi. Gaynde kon di daje ak ñett ñi qualifié ci groupe B bi. Suñu sukkandikoo ci coordonnateur technique bu Fédération sénégalaise bu handball, Pape Ibnou Mouhamed Sarr.
Sénégal di ñëw indaale benn poñ boo xam ne jotu na ko am ci Croatie. Suède mu ñuy jiitu woon moom ñeenti poñ lay indaale parce que Croatie indi benn. War a daje ñi ne Monténégro ak Hongrie ak Cameroun. Ku ci jiitu moom mooy joué ji quart de finale Coupe du monde bi. Donc ni équipe bi doxalee nii, ñu ngi yaakaar ne war nañu mën a sori et puis lépp luñ ci am rek nga xam ne lu yokku la ci performance Sénégal.
Lu munti am, Sénégal dugg na ci taarix handball ginnaaw bi mu qualifié kon ci tour principal bi ci ñaareelu bokkam ci Coupe du monde. Mu doon mbégte ci Pape Ibnou Mohamed Sarr mi nekk coordonnateur technique bu Fédération sénégalaise bu handball.
En fait mbégte rek lañ ci mën a am parce que lii yàgg nañ ko wut, ay génération yu bari yàgg nañ ko wut ba fu ñu toll nii, génération bi ñëw def ko ci ndimbalu Fédération sénégalaise handball bi nga xam ne président Seydou moo ko jiite. Luñ ci am mbégte rek lañ ci am, loo xam ne mësta am ci taarixu handball. Gune yi ak yëkkati nañ turu Sénégal ba foofu, lañ ci mën a sant suñu borom rek.
Sénégal di door tour principal bi jeudi bi bu 14h30 jotee digganteem ak Hongrie. Su noppee, gaynde yi di dajeek waa Monténégro samedi bu 17h jotee. Ñu daal di jeexal ak Cameroun lundi 14h30, di équipe boo xamante ni gaynde yu Sénégal ñoo leen daanoon ci match xarito bi ay fan rek dese laata championnat du monde yi di door.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Xanaa ñu bamtuwaat ko rek: Sénégal ak ñii di waa Hongrie danañ ko daal di amal niki tey jii ci bu tisbaar jotee, maanaam 14h30 ci heure Ndakaaru. Ba tey ci wàllu tàggat yaram, waxtaane bi la yoon lamb ak combat bi nga xamante ni moom la ñuy xaarandi le 24 décembre diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Bombardier. Na ko Bombardier defee woon bërki démb, noonu itam la ko Reug Reug daal di defee, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci gile kàddu ngir mën kaa jaay. Rax ci dolli nag mu wax na ci yan anam la koy waajale ak itam nan la fas yéene def bu bés ba jotee. Ñu déglu ko Reug Reug.
Ñun du ñu mës a nangu adversaire la comme adversaire yi ñu doon am rek. Yaa may dégg, kàttanu suñu borom, 2 minutes yi ma wax du ma si jóg. Lépp lu ma bataay da nga ma mës a xam ak wax loo xam ne du ma ko def. Man lu ma wax dama koy def. Cër bi dañ ko koy jox, lépp dañ ko koy jox, mais jour ba ñun ñooy xale, ñun ñooy xale. Lamb ji ñun ñoo koy neexal, ñooy fecc fecc mi, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan ci kàttanu suñu borom. Elton moo gën a diis Bombardier. Elton moo gën a diis Bombardier. Si moo ko gën a diis. Kii dafa diis kaw ak suuf, kii diis kaw, mais musuma kaa xeeb. Champion la, def na fi lu kenn deful. Kon bu ma la déggee li ngay waxee ni day mel damay xeeb Bombardier. Non, jamais. Bu may xam si lamb rek la may xamee, mooy maanaam téye na téléphone am, bës Reug Reug, xool loolu la xam si man, mais xamul si man dara. Wax dëgg Yàlla, non, mënumaa noggatu. Kuy noggatu da ngay nogg, da ngay dem noggatu sa doom. Man du ma doomam. Boo seetloo maanaam tey jii bu bokkee sa palmarès rek day rafet, ndax comme li ma la wax rek, doon na fi roi des arènes deux fois te champion la. Kon kooku bu bokkee suñu carrière rek, ñun suñu fierté la te ñu ciy kontaan.
Ok El Hadj, kon Reug Reug.
Dina neex de lamb jooju moom.
En tout cas neexagum na ci ay kàddu.
Ah non, même physiquement boo xamee Reug Reug.
Waaw, Reug Reug, ah.
Bombardier.
Kenn waxatu ko.
Ni ça promet, incha Allah.
Ah, mi ngi noonu daal. On espère avoir en tout cas un très beau combat si diggante ñaar ñooñu la. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak championnat ca biti réew, championnat bu Angleterre. Démb nag ñu ngi doon amal seen 15e journée. Match yu bëri daal nañ ko football. Sheffield United moom, Liverpool la ko fekk ci dëkkam, daal di ko daan 2-0. 5-0 moom la Fulham daal di am ci digganteem ak ñii di waa Nottingham Forest. Manchester United mujj naa am ndam démb 2 bal ci 1 ci digganteem ak Chelsea bu Nicolas Jackson. Aston Villa moom daal di suruxal équipe bi nga xam te ne woon Manchester City, daal di ko daan 1 bal ci dara. Aston Villa moo ko daal di gagné. Crystal Palace nag moom démb dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Bournemouth 2-0. Brighton moom itam ci dëkkam mujj naa am ndam ci diggam ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Brentford 2 buts à 1. Jàppale nag championnat googule, ka féetee fu mu toll nii ci place bu njëkk bi moo di Arsenal. Ca France foofu tamit démb dañ doon dabe seen 10e journée. Mu tombé nag ab match bi nga xam ne ñu ko tuddee Olympico, diggante ñaari olympique yi di Olympique bu Marseille ak Olympique Lyonnais. Ci Vélodrome lañ ko doon amal. Ki nga xamante nag moo di Marseille moo ci mujj am ndam 3 bal ci dara. Waaye seetlu gi moo di ami doomu Sénégal yi nga xamante ni daal ña nga ci woon, Iliman Ndiaye moom bokk ci ndax dañu ko daal di joxoon ab carton rouge. Dina toog nag ñetti match yi nga xamante ni du ko fubal ndax loolu lañ daal di teg ci carton rouge bi. Waaye leneen li nga xamante ne daal gis nañ ko ci itam moo di ki nga xamante ne moo di Ismaïla Sarr jot naa dugg laata match bi jeex. Noonu itam Papa Gueye. Loolu sax moo di information bi, ndax moom Papa Gueye ab diir ngi nii fubalul. La ko waral nag moo di dañ ko daal di suspendre woon 4 weer yi nga xamante ni du yëngu ci wàllu fubal, gannaaw bi ñu gisee ni daal ci anam yi nga xamante ne noonu la wutale Olympique bu Marseille ci transfert tegul woon ci yoon. Moom mi nga xam te ne dafa xaatimoon contrat diggante ak ñii di waa Watford, nekkoon jamono googu ci li nga xam te ne moo di Premier League bu championnat bu Angleterre. Moom nag Pape Gueye démb jot naa dugal laata match bi nag di daal di jeex. Loolu nag lu mu jural Marseille xam nañ ko, la mu nar a jural itam Sénégal loolu tamit daanaka xam nañ ko. Waaye teewul dañoo samp ab laajte. Ki nga xam te ni moom moo di Cheikh Oumar Aïdara, di consultant sportif, am na ay kàddu yu mu ci jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Pape Malick Diaw.
Yaakaar naa ni pour cas Pape Gueye, c'est un cas boo xam ne il faut ñu def ci attention, parce que en fait xam nga joueur su soree terrain pour délai bi yëpp, c'est parce que souvent il est blessé, maanaam su bu dee dafa gaañu. Mais cas Pape Gueye demeewul noonu, dafa nekk cas boo xam ne dafa xaw spécial, parce que tribunal arbitral du sport bi moom moo génne verdict pour mu tere ko mu jouer ci 4 mois yi. Maintenant, c'est vrai que c'est un peu compliqué, mais je pense que comme blessé wul rek, daanaka nekk na joueur boo xam ne mu ngi woon en pleine forme, di entraîner tout le temps, war na mën a opérationnel, parce que en fait purgé na peine bi, c'est-à-dire toog na 4 mois yi football, xëy na match officiel, mais quand même gisoon nañ ko muy entraîner tout le temps, di saytu yaramam, donc di football souvent sax ay match. C'est vrai que du ay match officiel, mais ay match la yoo xam ni mën na ci jëlee vraiment ay repères tactiques yu koy mën a permettre mu bañ a quand même nekk ci ay difficultés. Donc loolu yëpp soo ko jëlee donc comme ay critères, gëm naa ni ni mu ñëwee ci Olympique de Marseille, nga xam ni certainement dina ñëwaat ci dispositif tactique coach bi, noonu la war a mën a ñëwee ci équipe nationale, surtout que Pape doon une pièce maîtresse donc du milieu de terrain de Aliou Cissé, parce que saa su duggee rek dañuy gis lu muy apporter de la valeur ajoutée. Donc surtout ci jeu vertical bi dañuy gis ni donc Pape def ci jouer un rôle prépondérant. Ba tax na gëm naa ni ci Coupe d'Afrique bii ñu jëm ni amul dara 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 lu ko war a mën a tere coach bi convoqué ko, parce que ñi ma fa jot a gis yëpp, donc suñu leen méngalee ak Pape Gueye, gëm naa ni déjà le fait qu'il est gaucher rek aguerri war na ko mën a permettre mu am une place dans cette liste de Aliou Cissé bi dem ci Coupe d'Afrique des Nations.
Ok El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu yegg seeg mbokk yi ci chronique culture bi, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Musée des civilisations noires mu ngi màggal ren ji 5 at gannaaw biñ ko inauguré. 6 fan ci weeru décembre atum 2018 la woon. Célébration officielle bi nag daañu ko amal ni ki semaine ji ñu dëgmal, le 12 décembre incha Allah. Laata loolu nag, démb alarba, journée portes ouvertes la woon, ñu daal di ko jégleel public bi. Bëri woon nañ ñi nga xamante ne demoon nañ fa doxantu. Ñu ci bëri nag yëkkati nañ kaddu di wax ne dañoo bëgg musée bi gën a accessible pour askan wi. Rokhaya Samb itam doxantu na fa.
Juróomeelu anniversaire bu Musée des civilisations noires di bërëbu caada tax ba ñu ibbi seeni buntu ngir rekk may askan wi ñu daal di ñëw amal seeni wisit ca bërëb ya. Loole tax ba ñu bëri ñu fa teewoon mbégte ak kontonte la ñu am ci rekk découverte yi nga xamante ne jot nañ ko fa def. Ndeye Astou Sané kenn la ci ñoom.
Évolution être humain ni mu jaaree juddoo Afrique dem éparpillé wu dans le monde, loolu moom ma gën a touché si fii. Ñun ñëpp benn lañ. Léegi loolu laay découvrir fii di lire. Waaw, mbégte laa ci am.
Esprit de créativité di rekk xarañte bi nga xamante ne fës na ci œuvre ya fa ne ñeel ay artistes ak exposants. Li ni mel jaaxal lool Cheikh Ahmed Tidiane Diaw ñëwoon visiter moom ak ay camarades de classe am.
Tey anniversaire musée bi la, léegi ñu ñëwoon pour découvrir passé ak gën a acculturé wu ci suñu ay culture. Li ma gën a intéressé mooy œuvre yi ñu fi gis, parce que à travers benn œuvre mën nga découvrir passé wam wala moment wam ci biir passé bi wala sax origine am, parce que dëkk bu nekk ak say origine, say culture, te à travers œuvre d'art yi di nga mën a xam ñoom nan lañ daan dundee. Oui, tey moom impressionné naa, découvrir nañ lu bëri tey moom, culture, religion comme fii ñu nekk.
Gën a fësal wàlluk histoire ak wàlluk caada dina doon tontu lu am solo jëm rekk ci manque de repère bi ñuy faral di nemmeeku ci ñenn ci ndaw ñi. Li ni mel ki ko xamle di Famara ak Ndeye Astou.
C'est bien pour l'éducation, c'est bien pour nit ñi xam importance garder sa histoire. Am na benn impact bu positif bu muy am ci être humain. Dañu war a def yenn journée yu mel nii pour que élèves yi tam xam histoire, xam fan lañ jógee. Loolu da lay diriger ci sa avenir. Boo xamee ci nga jógee rek, am na lu bari li nga xam ne doo ko def.
Li ma leen di conseiller daal mooy ñu gën ci focaliser wu, parce que ça permet de connaître l'histoire de ses ancêtres, en même temps l'histoire du monde.
Ci noone cérémonie officielle bi ñuy jëmmal juróomeeluk anniversaire bu ñeel bërëbuk caada bu am solo boobule di Musée des civilisations noires dinañu ko amal 12 ci weeru ko décembre bile.
Ñu koy jaajëfal. Ci alxames ji nag daañu amal ubbiteg Dakar Fashion Week. Défilé d'ouverture bi nag ay ndaw créateur lañ ko jégleel. Ren ji Dakar Fashion Week dafa nekk ci lëkkaloo ak ambassade bu Turquie. Designer bi di Adama Paris mi nga xam ne moo taxawal Dakar Fashion Week bi dina présenter benn collection spéciale boo xam ne mu ngi koy defar ak ay tissus yoo xam ne dañoo jógee Turquie. Mbokk yi, fii lañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom République des valeurs di Thierno Alassane Sall moo xëy moomee xët mu njëkk l'Observateur. Waxtaan wu yaatu la fa xëy séq ak journal Groupe Futurs Médias bi. Ca waxtaan wa ma nga fay wax ne xaalis yàq na politique bi, rey na gor ak ngore gi newoon ci nit ñi. Mu ne li ñuy gis ci réew mi bu ñuy wàcc élection mu di ay wata yu bakkane, ay 4-4 ki 8-8 yu ne jasar ci dëkk bi te kenn xamul fu ñu jóge. Thierno Alassane Sall nee na loolee musiba la ci démocratie réew mi. Réew mi quotidien xëy ci xët mu njëkk Doudou Wade lu jëm ci li ñu yeex a appliqué loi bi wax ci financement parti politique yi li ko tardé. Réew mi quotidien nee nañu Doudou Wade opposition bi ci réew mi la ko jéñ. Sud Quotidien mel na ku naan ko du ñoom rek, ndax président yi fi jot a jaar muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi tey amul kenn ci ñoom koo xam ne jéem nga lenn lu jëm ci saytu financement parti politique yi. Politique kat yi dugg ci réew mi di defi tournée. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax lu tax ba ñu bari ci ñoom heure bu ñu defee seeni convoi di dem ñu dëpp leen. Ñu dëpp dem ci journal Les Échos fekkaat fa waxi politique. Bassirou Diomaye Faye ak Karim Wade seen candidature ci présidentielle 2024 yi moom la journal bi xëy di waxtaane. Nee nañu kii di Karim Wade dara téyewu ko jamono ji ngir mu doon candidat, ndax alamaani 138 milliards gi ñu ne da ko war a fay loole mënu koo tee doon candidat. Ka ca des di Bassirou Diomaye Faye moom it li muy candidat bu jógee ci parti politique bu ñu tas amul fenn fu code électoral bi waxee ci cas candidat bu ni mel. Ay mbiram yéenekaay bi ne nañu bu dee leer ci juróom-ñaari sage ci conseil constitutionnel fa lay leera leeral ak i tontu jëme ci Aminata Touré moom la soxna Naata Samb xëyee ci journal Tribune. Ubbil yéenekaay bi li Aminata Touré waxoon démb jëmoon ci di ŋàññi politique état bu Sénégal ci doomi Sénégal yi ci.
Diaspora bi, journal Tribune nee nañu madame Mbacké Nata Samb mi jiite Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur di FAISE recadré na Aminata Touré. Nee na Aminata Touré xamul lu muy wax, waxi politicien la doon wax ak waxi yàqkat. Nee na ko FAISE du fonds d'aide, waaye ab fonds d'appui la bu ñu jagleel doomi Sénégal yi ci bitim réew, mu banqaaso ci ministère affaires étrangères. Te 2008 gi ñu ko taxawalee ak léegi, budget bu doon benn la, président Macky Sall def na ko fukk. Financement gi ñu jagleel jigéeni diaspora bi ak financement gi ñu jagleel Sénégalais de l'extérieur jur na lu toll ci 600 projet ak 43. Ñett ci yéen kay ñu xëyandool tey ji xëy nañu dellu si ci rapport 2023 bu Civis Monitor jëm ci tolluwaayu liberté civique ci réew mi. Muy Tribune mi bind ci xët mu njëkk ne suñu réew di Sénégal bokk na ci réew yi gën a dellu gannaaw ca classement ba. Journal L'Info nañu ni Sénégal daanoo ca classement ba sax moo doy waar. Vox Populi nañu répression yi amoon ci réew mi bokk na ci li ko gën a yàqal ci classement ba. Fonctionnaire yi ci réew mi ak xaalis bu bari bi ñuy def ci seeni salaire moo jaaxal journal Le Témoin ba tax mu xëy di ko waxtaane. Mi ngi ñuy xamal ne fonctionnaire yi ci réew mi seeni salaire toll na ci 104 milliards weeru nekk. Coowal suuf moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Terrain bu nekk ci Almadi te indi coow lu rëy ci diggante Mouhamadou Mbengue ak benn waay bu ñu naan Omar Sey. Journal L'As mi ngi ñuy wax li ci xew dëgg-dëgg. Nee nañu président Confédération africaine de surf di Omar Sey moo jàppul ci dara, ndax terrain bi mu bëgg a ngoy, terrain bi mu bëgg a taq, terrain ba terrain jàmbur la. Mu dib terrain bu nekk ci Almadi toll ci 500 mètres carrés. Terrain ba Mouhamadou Mbengue moo ko moom. Président de la République gi fi woon moo ko ko joxoon atum 2007. Février 2011 ci la ko direction de l'enregistrement domaine joxoon aw këyitam. Février 2022, ministre finance ak budget bi fi nekkoon di Abdoulaye Daouda Diallo joxoon ko këyit wi koy may sañ-sañu mu mën a occuper terrain ba. Terrain boobee la benn waay bu ñu naan Omar Sey bëgg a teg loxo. Tegati nañu loxo Boy Djiné. Point Actu moo ko bind ci xëtamu njëkk. Baye Modou Fall di Boy Djiné, 5 weer ginnaaw bi mu génnee kaso, delluwaat na ca kaso ba. Yéenekaay bi nañu ci benn oto la ñu ko fekk, moom ak ñeneen. Ñu gis ca oto ba ay matériel yoo xam ne la ñu ca namoon mooy dem cambriolé ji benn kër bu nekk ca Touba. Ca yoon wa, Point Actu nee nañu fa la leen gendarme yu kees yi jàppee.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Dugalaatu Ousmane Sonko ci liste électorale yi Sénégal, ndax dina yombam déet? Le 12 décembre la ci tribunal di àddu, waaye ci gëstu bu ñu la defal ci xibaar yeeg yenn ci borom yi xam-xam, jàpp nañ ne du doon lu yomb, ndax loi bu Sénégal ci boppam moo wutal prox ndoll gu koy may lu ni mel, donte ay avocat am nañ ba tey yéene ni yoon. Àndoon nañ ci wàllu gëstu beeg Mouhamed Jo Diop. Njàng meeg cooxe gu ñu ci njort ca Fatick ak waa G6, mbootaayu syndicat yi jàngalekat la yu fas yéene tàmbali tey ji débrayage, ëllëg grève totale. La ñuy sàkk bokk na ci ñu ne ay ndàmpaay yu ñu warloog ñoom ci wàllu examen yi. Exploitation di jëfandikoo ak aéroport international Ousmane Masseck Ndiaye ca Saint-Louis, tàmbali gi daanaka ña nga ca war na am tey ji ci alxamis ji, touristes yi war a mun a ñëw Sénégal ak di fi bawoo. Loolee directeur général AIBD ko xam ne Abdoulaye Dieye ma fa woon ca googu diwaan Ndar, doon fa teewee ndaje mun a jagleloon lépp lu jëm ci yokkal ndëgër laay aéroport yi Sénégal ci wàllu kon résilience. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Digital geeg May Samba yi, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci penco geeg RFM, di ci ànd ak waa ASEPEX, sponsorisé ñaari ay bés yi nu dëgmal seen émission penco gi. Bokk na ca li ko waral ASEPEX ak la nu nekk ca Douar boobaak léegi ci kaw exposition internationale horticole bu Douar 2023, ci it bëccëg gi nu ca jagleel Sénégal di am le 10 décembre, ñu cay xaar it njiitu réew mi, président Macky Sall. Kon ci kanam tuuti penco geeg RFM, incha Allah.